Ay nit nekk fi ne alquraanu Yàlla ji, sunna yonent bi alayhi salatu wasalam la ñuy topp, ñu jël leen def leen ay noon. Yonent bi moom moo wax ne laa nabiya baadi, ana axirul anbiya. Yonent du ñëw sama ginnaaw, maay mujjantalu yonent. Li bu fekkonte ni sax dëgg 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 liñ bëgg lépp ñi fi nekk yore réew mi def nañ ko, kon kenn ci ñi fiy taxaw di wax di woote ci yoon alxuraan ak sunna nekkatul ci këram, ma nga ca prison ba. Yonent xeetu yonent yi, xool xeetu yonent bi yépp depuis ci saxaaba yi ba léegi dañoo dëppoo ci ne ku woote woon ne yonent nga ginnaaw yonent Yàlla Muhammad bokkuloo ci lislaam. Lan moo tax saxaaba yi dajaloo xeex ak Musaylama bi mu waxee ne yonent la? Léegi ku wax loolu, waxuma sax porter la plainte ne la dem wal wuyu ji ñu entendre la, waaye ay division criminelle ñooy ñëw ba fekk la sa kër, jàpp la, yóbbu la. Ci ban réew lañ nekk? Ci ban maandute lañ nekk? Léegi lii la ñuy def bu créer ay frustration, nit ñi jóg commencé di def yenn yëf yi, muy indi ay fitna yi dox ci yeneen réew yi, ñu naan ay terrorisme, ay nangam sàngam. Mais muus sax boo koy puus ba ci miir ba mu sës, dafay wëlbati ko jàkkaarloog yow. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, nañ xam ne dafa bokk ci doxalinu suñu borom subhanahu wa taala, ci doxalinu Yàlla yi, te doxalinu Yàlla yi nga xamante ni bi du soppeeku, kenn mënu koo soppi, ala kulli xaal ci lay jaarale jaamam ñi. Mooy dafay nattu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, ñi fëgg seen dënn wax ne dañoo gëm Yàlla, balaa leen Yàlla di nangul ngëm googu dina leen nattu ci ay xeeti nattu yoo xamante ni yu wuute la. Ci loolu la Yàlla subhanahu wa taala di feeñale ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo dëggu ci ñoom ak ñi nga xam ne dëgguwuñ. Mooy li mu waxoon ne wala yumaxis allahu alladina amanu wa yamxaq alkafirin, mooy setal bi nga xam ne Yàlla da leen koy setal kenn ku ci nekk ci boppam. Yàlla dina ko nattu nattu goo xam ni dina ko setal ci lépp lu mënoon taqal ak gàkkal ngëm Yàlla am, ba ngëm Yàlla gi gën a dëgër ci xol bi. Waaye tamit seeni mbooloo, infiltration bi ciy am ci ñàkk a dëggu gi nga xam ne dina nekk ci ñenn ñi, ñooñu tamit Yàlla génne leen, wane seen taxawaay ak seen mbir ci jamono joo xam ne ay jafe-jafe dafay am. Loolu coobare suñu borom la subhanahu wa taala. Mu waxoon ne ndax nit ñi dañ yaakaar ne moom Yàlla da leen di bàyyi ñuy woote war ne gëm nañ te du leen nattu ba feeñal ñi nga xam ne ñoo dëggu ci ñoom ak ñi dëgguwul. Mu ne noonu la jëflante woon ak ñi fi jiitu, kon tamit yéen noonu lay jëflante ak yéen. Loolu kon nekk doxalinam boo xam ne ci la jaarale ñi jiitu, xeet bi itam duñ ci mucc, ci la leen di jaarale. Dina leen nattu ci ay jafe-jafe, nattu leen ci ay bànneex, nattu leen ci am, nattu leen ci ñàkk, nattu leen ci lu yomb, nattu leen ci lu jafe, nattu leen ci ay axwaal, ci ay nekkin yoo xamante ne yu bari la. Waaye loolu yépp boo ko seetloo dafay dellu ci ñaari mbir, muy ñaari fitna. Benn bi mooy fitna yi nga xam ne mooy fitna yi lënt-lënt yi nga xam ne mooy dikkal nit ñi di yàq seen diine, di yàq pas-pas bu wér bi ñu war a am ci lislaam, am ko seen diggante ak seen boroom. Yooyu muy jaar ci ay yoon yu bari di tàbbi ci biir jullit ñi. Waaye koo xam ne Yàlla defal na ko sutura, mu am dëgër ci mën a jaamaarloo ak fitna yooyu, ba saa boo xamante ni bi ñëw na mu bañ koo yóbbaale.
Tàmbali di indi am ay jiixi jaax ci ngëm yàllam, ci pas-pasam, ci ay principe am. Waaye mu gën a sax jamono yi nga xamante ni dégg na subuhaat yi. Ay subuhaat lañ koy tuddee, mooy ay lënt, ay lënt lënt ci diine yoo xam ne ay xalaat la ak ay wax yoo xam ne teguwul ci xam-xam. Waaye seytaane day ñëw rafetal ko, mel ne ku ci def kàttan goo xam ni léeg-léeg boo ko seetluwul bu baax mën naa indi ay jiixi jaaxa. Waaye wallahi saa boo ko jàngatee teg ko ci xam-xam, jël làmp xam-xam, torche xam-xam, nit ko teg ko ci, xam ne du dara, ay pexey seytaane la rek. Loolu bu fekkente ni kon dikkal na jullit bi, mu dëggu, dëgëral ngëm yàllaam ak pas-pasam, insha allahu taala du ko lor. Te loolu firnde lay doon ci ne ngëm yàllaam ngëm yàlla bu dëgër la. Beneen fitna yi ci des mooy fitna yi nga xam ne fitna yi bànneex la, muy caaxaan yeeg pomeeg bànneex yi nga xam ni moom la seytaane di jël taaral ko ngir dévier nit ñi, teggi leen ci topp yàlla, jëmal leen ci li nga xamante ni mooy yàlla subhanahu wa taala. Fitna yooyu tamit saa bu dikkee, jullit bi góorgóorlu ci dogu gi nga xam ne dogu na ko ci def lu baax, mu gën a ngoy ci lu baax loolu, continuer ci yoon woowu, loolu dina dëggal ngëm yàllam, wane ni ku dëggu la ci ngëm yàllam subhanahu wa taala, te fitna yooyu du ko lor. Waaye bu fekkente ni saa bu subuhaat yi lënt yi jógee rek nit ki commencé am di sikki sàkka, wala saa bu fitna yi bànneex yi jëbee mu am lu ko ca laal, loolu na xoolaat ngëm yàllam, ndax ngëm yàlla ga néew na doole lool. Kon loolu doxalinu suñu borom la subhanahu wa taala ci nit ñi. Nga gis ne nit ñëpp bokkuñ ci tolluwaay, nit ñëpp yamuñ ci kanamu fitna yooyu. Suñu borom subhanahu wa taala waxoon ñu ne ñu ndax da ngeen foog ne di ngeen dugg aljanna te jafe-jafe yi nga xamante ne ñi leen jiitu woon moom lañ jànkoonteel, nekkoon ci ak tiit ak ay njàqare ak ay fitna, dem ba yonent yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak ñoom di ànd ak ñi gëm yàlla naan kañ leen dimbalu yàlla di ñëw. Xam nga booy wax kañ leen dimbalu yàlla di ñëw, mooy yaa ngi ci njàqare, yaa ngi ci ay jafe-jafe. Mata nasrullah, kañ leen dimbale yàlla di. Yàlla ne ala inna nasrallahi qarib, ndimbalu yàlla xam leen ni lu jege la, lu jege la. Waaye ni ngeen koy nattee ak ni ngeen koy calculer, foofu la erreur bi nekk. Ndimbalu yàlla lu jege la ci jamono ju nekk. Nattu bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf koy nattu ay jaamam, boo xoolee yàlla dina ci jaar ak jaam bi ci ñeenti niveau. Niveau bu njëkk bi mooy xam-xam bi nga war a xam, xam sa diine mu leer ci yow laata ngay jëf, ndax xam-xam boobu moo war a jiitu, mooy mën a ràññetle li wér ba bañ a jaxase li wér ak li nga xam ne moo wérul. Ndax tey ku nekk, kenn ku nekk xam na ne lislaam bi nëx na, lislaam bi jaxasoo na lool. Liñ ciy jaxase di ko askanale diine te bokkul ci diine, te wér na ni du diine yàlla ji yàlla jox yonent yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam, kenn xamul nu mu toll. Li ñu yokk ci diine moo ëpp diine ji fi nekkoon. Léegi nit ki naka la mën a ràññeetlee li nga xamante ni mooy li wér, li ko yàlla toppaloo, li ko yàlla toppaloo ne ko na topp yoonam, wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu. Naka la nit mën a tegee foofu tànkam? Ndimbalu yàlla subhanahu wa taala ak góorgóorlu ci xam-xam bu leer boobu, góorgóorlu ci xam-xam bu leer bi sa kéemtalaay kàttan, xam-xam bi nga xam ne moo sukkandiku ci téere yàlla bi ak njàngaleem yonente bi alayhi salatu wasalaam. Bu la dara jële ci loolu yow jullit bi, saa boo seeti jee yoonu yàlla bi ci feneen fudul ñaari balluwaay yooyu, xamal ne ci réer nga jëm, ndax ci ñaari buntu yooyu rek lañ ko mën a xamee, foofu rek lañ ko mën a jëlee, te mu tegu ci njàngin ak seetin boo xam ne bu mucc ayib la, bu wér la, bañ a dugg ci ay xeeti interprétation, muy ay tekkin yoo xamante ni tekkin yu baaxul la. Bu fekkee jullit bi góorgóorlu na ci loolu, xam-xam boobu incha allah yàlla dina ko jox mu nekk leer ak nitukaay boo xam ni jamono ju nekk jullit bi soxla na ko, waaye rawatina jamono ji ñuy dund nga xam ne ci la yëf yi di gën di nëx, ci la yëf yi gën a jaxasoo ci bopp nit ñi. Fitna yi nga xamante ni mooy fitna yi subuhaat ci suñ jamono ji kenn xamul nu mu toll. Beneen maqaama bi ci topp mooy maqaamul amal, mooy ginnaaw boo xamante ni nit ki góorgóorlu na ci xam-xam boobu ba yàlla baaxee ko ci, mu góorgóorlu ci jëfe loolu, jëfe ko ci boppam laata mu koy wax keneen, laata mu koy jottali keneen. Gis nga ñi yàlla doon yedd naan leen ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax, fekk ne yéen a ngi fàtte seen bopp. Kon góorgóorlu ci jëfe ko kémtalaay kàttanam, kémtalaay kàttanam, jëfe ko ci boppam, jariñu ci laata mu ciy jariñe. Bu ko defee xam-xam boobu bañ a nekk layu yàlla ci kawam ëllëg, ndax nit ki bu jëlee xam-xam bi di ko jàngale fàtte boppam, ëllëg lay lay doon ci kawam. Am na koo xam ne dañ koy jël tàbbal ko ci biir cheytaan, ci biir safara yawmal qiyaama. Yonente bi alayhi salaam moo ko nekk ci xadis bu wér, buñ ko tàbbalee ci safara, safara lakk ko ba butit yi dafay sotteeku ci safara, muy wër comme ni nga xamante ne bi noonu la ab mbaam di wëree ci walukaay bi nga xam ne moom lañ ko daan takkal, takk ci bant mu nekk xeer, ñu ciy wal ay pepp muy daw di ko wër, noonu lay wëree. Nee na ni ñëpp dajaloo ci ñi ko xamoon ci safara ne ko waa yow diw, kii du yow moo ndax yaa ñu daan digal lu baax di ñu tere lu bon? Mu ne leen dama leen daan digal lu baax te du da leen daan digal lu baax te du ko def, da leen daan tere lu bon te ba noppi di ko def. Mu wax leen loolu, nasalullah salaamata wal aafiya.
Kon nit ki góorgóorlu ci boppam ci jëfe xam-xam boobu kéemtalaay kàttanam. Beneen bi ci bi nga xamante ne bi moom moo ci topp mooy jàngale ko, mooy jottali ko. Te lu réer di gën a bëri ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, ci xeetu lislaam, lu kaw suuf di gën a lëndëm, boroom xam-xam yi di gën a am responsabilité, ndax ñoom ñoo doon xam-xam bi Yàlla joxoon yonent yi. Kon itam responsabilité wu jàngale ko ak jottali ko, ñoom ñoo ko doon. Lu kaw suuf di gën a lëndëm, seytaane di gën a tàggat ay nitam di leen réeralloo jaami Yàlla yi ci loo xam ne sax léeg-léeg turu diine la, muy gën a nekk responsabilité ci ñi Yàlla jox xam-xam ngir ñu leeral ko. Ndax Yàlla moom moo jëlante ak engagement ñi nga xamante ne bi ñoom la jox xam-xam, ne nañ ko jàngale, leeral ko te bañ koo nëbb seen kéemtalaay kàttan. Loolu kon nekkaat responsabilité boo xam ne bu rëy la, muy jottali xam-xam boobu. Waaye jottali bi tamit, lu ko nit ki bëgg a def, mu teg ko ci xikma, teg ko ci xereñ. Muy buy jottali xam-xam, mu teg ko ci kaw xam-xam. Buy jottali xam-xam, di jàngale xam-xam, jëmmi jàngale bi ci boppam ak jottali bi mu tegu ci xam-xam. Xam-xam boobu mooy xikma, mooy ci waxin bi, fa nga koy waxee, na nga koy waxee ak ña nga koy waxal, sa kéemtalaay kàttan. Beneen bi ci des moom mooy muñ bi nga xam ne nit ki dina ko muñ ci ñetti taxawaay yooyu. Ndax ñetti taxawaay yooyu, benn bu ci nit ki muñul rek du ko def. Xam-xam bi nit ki góorgóorlu di ko jàng, li mu laaj suñ jamono ji ci coono, bu nit ki góorgóorluwul muñ, Yàlla dimbale ko dëgg, du fa xaar xam-xam bu koy jariñ. Mooy li dal ñu bari ci cof sa tuuti rek, jot a ñam tuuti cafka xam-xam, daldi daw dem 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 nekk ji cheikh. Ndax nekk cheikh bi dafa gën a neex nekk taalibe di jàng. Njàng mi dafa metti, moo tax ñenn ñi dañ koy parax paraxe. Bu ko defee xam-xam bi du jot a ñor, nga daal di dem bëgg koo jariñoo, doo ko jariñoo. Man istaajala shay'a qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. Loolu moo cheikh loo yenn jeunes yu bari ñu teel a cheikh, fekk ne amaguñu xam-xam bu tax ñu mate ko. Loolu foofu seytaane dina fa nax ñu bari. Kon muñ ci kaw xam-xam boobu, jàng ko njàng moo xam ne mu dëgër la, jàng ko tamit ngir Yàlla, xam ne xam-xam bi du jubluwaay, jumtuwaay la. Al ilmu laysa hadafan li zaatihi, loolu lañ daan wax. Xam-xam du jubluwaay, du finalité, mais jumtuwaay la. Saa boo jëlee xam-xam def ko jubluwaay rek, ca ngay yem. Mooy da ngay xam taalamu min ajli al ilm, da ngay xam ngir xam, te loolu amul barke, amul barke. Kon yooyu ci nekkaat ci ay piège ci jëmbi xam-xam boobu, nit ki moytandiku ko. Jàng ko njàng mu mucc ayib, jàng ko ci loxo yi ñoo xam ne bëtt nañ ci, nekk min raasixiina fil ilm, ñoo xam ne dañ lay booleel xam-xam ak tegginu xam-xam. Suñ jamono ji am nañ ay nit ñu xam, mais nit ñoo xamante ni seen xam-xam dañ cee boole tegginu xam-xam moo jafe. Nit koo xam ne dafay def ci yow yar, ci li lenn ci as-salaf doon wax naan adabul ilmi aktharu min al ilm. Ñenn ci ñoom daan wax nahnu ila qalilin min al adabi aktharu minna ila kathirin min al ilm. Ay teggin lañ gën a yittewoo sax nga xam-xam boo xam ni xam-xam bu bari la, théorie bi ne fi te àndul ak teggin yi nga xam ni mooy tax nit ki jariñoo ko mën cee jariñe. Kon teggin yi àndaale ci xam-xam bi, ci njàngin mi ak ci lépp. Bu njëkkoon boroom xam-xam yi dañ daan toog di jàngale teggin ni ñuy jàngalee xam-xam. Dana am ñu tuddee ay muaddibuun, ñu daan jàngal ndaw ñi teggin. Loolu kon soxla nañ ko suñ jamono ji. Nit ki góorgóorlu ci loolu, muñ ci ba Yàlla baaxee ko mu am ci loo xam ne mën na cee jariñu, jariñe ci. Ginnaaw bi mu góorgóorlu ci tàggatu ci xam-xam boobu, ci jëf jëf joo xamante ni dina dëggal li nga xamante ni bi moom la doon sàkku di ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ci moom, muy xam-xam bi. Ndax léeg-léeg waroo jël xam-xam di ko jàng, nit ñi nekk ci sa yitte, nit ñi nekk sa objectif. Loolu ci li indi ñàkk am barke ci xam-xam bokk na ci. Mooy yaa ngi jàng, waaye li ngay jàng ñëpp xalaatuloo sa bopp, yow nit ñi ngay xalaat. Booy liir masala sax, yaa ngi xool loo gis, loo mën a waxi ji nit ñi, lu la nit ñi mën a yéemee, lu nit ñi mën a xamee ne yow mi peeg nga yëf yi. Loolu njuumte la. Waroo jàng xam-xam ngir nit ñi, da nga war a jàng xam-xam ngir sa bopp d'abord, ngir li ngay def sa digganteeg sa boroom, ngir sa diine yëwan, ngir Yàlla boole la ci ñi nga xamante ni dañuy jëfe seen xam-xam. Kenn ci as-salaf, ci saxaaba yi, doon na wax naan: yéen ñi jàng ci xam-xam, jàng leen lu leen soob ci xam-xam, gëstu leen lu leen soob ci ay masail, waaye xam leen ne Yàlla du leen fay mukk ci kaw njàng moomu ngeen di jàng, ci loolu ngeen di xam li fekk jëfewoo leen ko. Ndax boo ko jëfewul, layu Yàlla lay nekk ci sa kaw. Li Aïcha radiyallahu anha waxoon xale ba daan ñëw ci moom di ko laaj, di laaj ak laaj, mu ne ko: waa, li nga ma la jot a laaj, loo ci def? Mu ne ko: defagu ci dara. Mu ne ko: demal, bul baril ci sa kaw layu Yàlla, ndax loo fi jàng rek layu Yàlla bu tegu ci sa kaw la. Kon da nga ko war a jëfe.
Kon góorgóorlu ci sa bopp, loolu képp ku yëttewoo xam-xam war na koo def. Jéem a fexe baaxal sa bakkan, ndax loolu mooy tax Yàlla subhanahu wa taala taxawul la boppam, sàmmal la boppam. Waaye waroo rek nekk ba comme benn xeetu rajo, wala nga yaakaar ne sondeel nga war a doon boo xam ne yow da ngay niital nit ñi di lakk sa bopp. Loolu suñ jamono ji lan moo ñu ci yóbbu? Mooy li ñu tuddee peopleisation, mooy lépp dañ ko peopleiser. Mooy même léegi wàllu njàng xam-xam ak jàngale ko, yëfi people la, mooy yëfu wanewu la, yëfu show la, yëfu spectacle la, yëfu showbiz la. Léegi lan la léegi bu boobaa da ngay gis ne ñi ci nekk di wax ay nit yu fidd la ñuy doon, ay xott la ñuy doon, yoo xam ne nit ki mën na laa yem lool ci discours bu rafet bi, waaye boo jaxasoog moom rek xeeb ko. Loolu foofu la danger bi, foofu la piège bi nekk. Ñu jël ko def ko xeetu liggéey ak xeetu utukaayu siiw, utukaayu alal, utukaayu nàngam, ba lépp lu ci nekkoon ci lu baax lu ñu daan gis ci niti xam-xami démb yi, ci yar bi daan nekk ci ñoom, mbaax gi daan nekk ci ñoom, jaamu Yàlla gi daan nekk ci ñoom, jafe na léegi nga gis ko. Bu njëkkoon buñ daan dem ci boroom xam-xam di jàng ci moom, laata ñu daan jàng ci moom dañ ko daan nattu. Boroom xam-xam yi jiitu as-salaf dañ ne bu ñu daan dem ci benn boroom xam-xam laata ñuy jàng ci moom, kunna nanduru ila samtihi wa hadiyihi wa salaatihi wa dalli, dañ daan xool noppeem ak tekkaaralam, dañ daan xool ak dalam, dal gu nekk ci moom. Xam-xam bu nekkee ci nit dafay def ci moom benn dal. Nitu xam-xam munta am ay comportement ak ay doxalinu ku xamul, ki ñu tuddee ammi. Boo gisee nit ku nekk ci xam-xam muy cërëf cërëfi ci ay doxalinam ak ay comportement ak ni muy waxee, ba ci gestuelam mu nuroo, ba ci doxam ci mbedd mi sax ak ñi nga xamante ne ñoo jàngul, xamal ne xam-xam bi liggéeyu ko, xam-xam bi yaru ko. Xam-xam mu neex la mu naqari la, boo ko jàngee nit bu xamul ne sax jàng nga, bu la xoolee rek dina soupçonné ne yow mi da ngaa jàng ci lim lay gisee rek. Xam-xam mooy def loolu ci nit. Am na yenn mbir yoo xam ne boo ko bëggoon sax doo ko mën, xam-xam bi moo koy def. Kon dañ leen daan xool nit ki ci julleem, buy julli naka lay jullee, ci ni muy jullee, ni muy dalee, niñ koy seetloo muy jullee. Nit ku xam mënta taxaw kàbbar di julli comme koo xamante ni njàngul. Laata ñuy toog ci moom di jàng, dañ ko daan xool ci diineem ba xam kii mën nañoo jariñ ci moom wala déet. Ndax yëf yi du rek théorie bi ngay toog di ko dégg nit ki di wax, te léeg-léeg sax li ñuy wax malheureusement discours bi li ci ëpp boo ko seetloo léegi ci liñ xewal, discours bi nit ñi gën a bëgg du bi leen di defar. Discours bi leen gën a neex mooy bi ngay dajji ñeneen ñi, di dammat ñeneen ñi, ñoom ñuy reetaan kontaan. Waaye boo waxee ci loo xam ne li ñuy defar la, ñun ñi wax ne dañoo bëgg a tegu ci yoonu Alxuraan ak sunna, di defar suñuy jikko, di ñu tere, di ñu digal, loolu ci liy gën a ñàkk am ay vues ak ñu koy déglu bokk na ci. Li nit ñi gën a bëgg mooy nga toog di tudd ay turu ñeneen ñu bokkul ak moom wala yow, di leen ŋàññi, di wax seeni sikk ak seeni ayib. Ñépp topp vidéo yi di ko seetaan, di ko aimé, parce que parewuñu pour jariñu ci xam-xam yi ñuy wax. Dañu bëgg di ko théoriser, di wax ak di ko xuloo ko dàggasante, mais dëgg-dëgg defar ci suñuy bakkan dese nañoo intéressé. Façon njàngin boobu nag nañ ko bàyyi. Jànginu xam-xam boo xam ne jànginu dàggasante la ak xuloo ak bëgg ustaas boo xam ne daf lay xulool di la dàggasanteel, te du nekk koo xam ne yow lay defar, mottali la, mottali say jikko, defar say ayibi bakkan ak say feebari bakkan. Soxlawuloo loolu. Ki nga soxla mooy koo xam ne daf lay dàggasanteel, di la xasal waa Masamba wala Mademba. Mu nekk piège boo xam ne ku ciy jàngale tey xam-xam boo deful ndànk dinañ la ci tàbbal. Parce que ñenn ñi xëy na léeg-léeg Yàlla moo xam kenn ku nekk fu xam-xamam toll, mais li ma doon wax sànq ci teel a nekk cheikh te fekk ne maîtriser gooloo yenn usulul ilmi yi, muy yenn ndeyu xam-xam yi, day indi benn vide intellectuel ci bopp bi boo xam ne li ko ñenn ñi di fàttee mooy dajji. Nit ki mën naa wax lu ne ci xam-xam sans pour autant que léeg-léeg ngay jëfandikoo yenn baat yi lu ne, mais léeg-léeg foog xëy na am lu fi nekk. Loolu mooy nañ gën a góorgóorlu ci formation bi, nañ gën a góorgóorlu ci njàng mi, ndax léeg-léeg bu ñu maîtriser wul yenn masail yi ak yenn bunt yi ci li ñuy versé, ci li ñuy jëm pour nit ñi mën ñoo bëgg, mën ñoo déglu, jàppe ñu ustaas rek, mooy ci yooyu polémique, dàggasante, dajje, ndax loolu dafa yomb. Ay constatation la yooyu constaté rek di wax ci wàllu xel ak ci ne lii jaaduwul, li baaxul, li nangam. Mu nekk piège boo xam ne boo ko toppee ci mën na la yóbbu ci ay dérive. Nañ moytandiku loolu. Kon jàng bi ñu góorgóorlu ci njàng ko, njàng moo xamante ni duñ ko yàkkamti, dañ ci dem ba Yàlla may ñu loo xam ni dina def ci nit kiy wax genn xeetu dal gi, mu góorgóorlu ci jëfe xam-xam boobu, tàggatu ci, tàggat ci ndaw ñi nga xam ne ñoo koy déglu, tàggat ci ndaw ñi nga xam ne ñoo koy déglu. Ndax léeg-léeg tamit benn discours bi dimbalewul ndaw ñi lay déglu Ci ñoom itam ñu am mesure ci seeni mbir. Ginnaaw loolu, daawo bi ñu doon wax léegi, bu nit ki góorgóorloo ci xam, ci jëfe, mu góorgóorlu ci woote kéemtalaay kàttanam, kéemtalaay kàttanam. Woote bil xikma nekkul lu yomb. Jamono lañ nekk joo xamante ni loo xikma xikma xikma, loo yaru yaru yaru, loo rafetal rafetal, am na ñoo xam ni le seul fait que ngay wax dëgg ji jóge ci Yàlla rek ak ci yonentam bi, dafay mel ne luy jël ay paaka di ko jam ci seeni biir ak ci seeni xol. Mënuñu koo supporter, ndax nekk nañ ci lu safaanoo ak dëgg jooju ba noppi bañ kenn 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 di jóg di ko tudd. Même bu fekkente ni waxuloo ñoom la ñu nekk nga tudd leen, wala nga ne diw moo ne diw moo def dëgg rek, leeral ko, leeral ne lépp lu safaanoo ak dëgg neen la, ñu ne ñoom ngay attaqué. Loolu moom la ñuy dund suñu jamono ji. Moo tax dee leen ñaanal ñi ngeen di dégg ñi taxaw ci seeni kanam ak di toog naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñu leen gën a exposé wu ci jamono ji amul. Exposé wu ci ay fitna, intimidation. Li bu fekkonte ni sax dëgg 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 liñ bëgg lépp ñi fi nekk yore réew mi def nañ ko, kon kenn ci ñi fiy taxaw di wax, di woote ci yoon Alxuraan ak sunna nekkatul ci këram, ma nga ca prison ba. Dañuy teg ci ñoom ay pression fu ñu toll pour bëgg ñi fi nekk naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu tëj seen gémmiñ. Buñ ko mënta am, buñ fi am dara lu baax, loo fi soxla lu mu tuuti tuuti, benn papier bu ndaw, autorisation wala nangam, dañ koy naj. Mel ne comme bokkuloo ci réew mi, doo citoyen comme ñoom, nekk sénégalais comme ñoom, yam ak ñoom ci réew mi. Aaki moo nañ lépp, waaye nañ jël, wallahi nañ jël. Mbiru Yàlla dina ñëw. Bu Yàlla di ñëw, dinañ xam ne Yàlla du moroom, Yàlla boroom la. Léeg-léeg nit ki Yàlla da koy jey ba mu teg boppam foo xam ni ci ay saalam lay toog yuñ climatisé, sol seen basin yu rafet, di du joxe ay coup de fil ñuy exécuté. Waaye loolu léegi mu jeex, wallahi dina jeex fii ci àdduna bi balaa ñu fiy jóge ñoom. Naka noonu itam léegi ñu jóge fi dem. Seeni moroom yu leen ëppoon doole nekkoon nañ fi, nekkoon ci seen nguur yooyu, anañu tey? Dañ leen di nettali. Waaye seytaane moom mooy nekk ci ginnaaw loolu yépp di ko rafetal, yéem leen ci seen bopp ba ñu naagu lool, nekk fi di xoqatal nit ñi ak di dal ci kaw nit ñi. Bu dee ñi nga xamante ni bi bokkook ñoom diine sax fi la ñu nekk, lu ne ñu wax ko. Ay nit jug fi façon réer gu ne ñu ko fi woote. Qaadiyaani yu ne yi ñi ngi fii ci dëkk bi, ña nga jóge ba Inde, Mirza Ghulam Ahmad al Qadiani di wax ne moom mooy Mahdi, moom mooy Isa, moom mooy Muhammad ibn Abdillah, di wax wax yu garaaw ci diine. Ñi ngi fi di woote, ñu leen di invité ci rajo yeeg télé yi, kenn du nga wax. Rafida yi, chia yi ñi ngi fi, télé rajo lañ fi am, rajo di fi woote. Ku nekk xam ne chia rafida yi nooneel gi ñu am ci lislaam. Dañoo gëm ne Abu Bakar, Omar, Uthman dañoo soppi lislaam, jël xilaafa gi fi yonent bi bàyyi woon nangu ko ci Ali, tooñ waa kër yonent bi alayhi salatu wasalaam. Dañoo gëm ne saxaaba yi dañoo soppi diine Yàlla ji, maanaam ñun lislaam bi ñu nekk foo la, liñ nekk wérul. Loolu yépp dañ koo gëm di ko wax. Xanaa kay gëmm sa bët ak ñàkk a xam, ñàkk a jàng xam li nga xamante ne bi mooy taarixul firaq. Loolu moom mooy tax nit ki xëy na di demee naïveté. Mais ku leen xam-xam seen pas-pas, xam ne li ñu gëm ci ñun ak ci jullit ñi weesu na loolu. Mosoo dégg kenn jug naqarlu wala mu wax lenn. Mais ban kuréel lañ fi jël ñépp di ko pointé du doigt? Loo wax ñu ne da nga leen attaqué, yéen a fi nekk di wax nangam, yéen a fi nekk di noonu mag ñi. Waaye ñii noonu saxaaba yi, saxaaba yi ku leen mag ci lislaam? Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne rëbb Abu Bakar, rëbb Aïcha, soxna si nga xam ne ci dënnam la yonente bi alayhi salaam teg boppam ba faatu, di soxnaam si mu gënoon bëgg, bi nga xam ne bi yaramam diisee, yeneen soxna yépp dañ ne nañ dajaloo bàyyi yonente bi alayhi salaam mu toog ci kër Aïcha, jaratul ñu koy sonal muy dem di ay ayloo. Mu toog fa ba faatu fa, ñu suul ko ci néegu Aïcha. Yàlla dina gërëmal yonentam bi alayhi salatu salaam mu nekk ak soxna su mel noonu ba mooy nit ki mujjee nekkal en contact ci àdduna ba bi muy faatu. Ay nit jug di tuumaal kooku njaaloo, muy rafida yi, di wax ne ab njaalookat la, di ko saaga, di ko rëbb, di wax ne seen mahdi bi bu delsee dina ko dekkal, génne ko ci bàmmeelam, dóor ko. Ñu mel noonu nekk ci réew mi, doo dégg ku ci ŋàng, doo dégg ku ci wax. Dañuy dem sax di ànd ak ñoom ak laamisoog ñoom. Ay nit nekk fi ne alquraanu Yàlla ji, sunna yonente bi alayhi salatu salaam la ñuy topp, ñu jël leen def leen ay noon. Loo wax ñu ne da nga leen di attaqué, da ngay saaga mag ñi, da ngay nangam mag ñi. Kan moo fi saaga ay mag? Mais kenn mënut a tere nit ñi ñu wax dëggu Yàlla.
Kenn mënut a tere nit ñi ñu tekki alquranu Yàlla ji, wax sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Bis bu ñu ko defatulee, fan lañ jëm? Di noggatu waate, di ñëw di jël ay nit di jàpp di tëj. Léegi loolu lañ bëgg a def, tëj nit ki pour lan? Parce que nee na yonent du ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam. Mais loolu yonent bi moo ko wax. Yonent bi moom moo wax ne laa nabiya baadi, ana axirul anbiya. Yonent du ñëw sama ginnaaw, maay mujjanteelu yonent. Xeetu yonent yi, xeetu yonent bi yépp, depuis ci saxaaba yi ba léegi, dañoo dëppoo ci ne ku woote woon ne yonent nga ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, bokkuloo ci lislaam. Lan moo tax saxaaba yi dajaloo xeex ak Musaylama bi mu waxee ne yonent la? Maxtaar Ibnu Ubayd al-Thaqafi bi mu waxee ne yonent la, saxaaba yépp dajaloo xeex ak moom, ndax dañoo gëm ne yonent du ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Isa Ibnu Maryam bi ñëw, yonent Yàlla Muhammad nee na Isa bi fi nekkoon mooy delsi waat, wàcc fële fa nga xamante ni Sham la. Wax buy ñëw, naka lay ñëwee, ci ban anam lay ñëwee, lan mooy doon mission bu ñëwee, jiite jullit ñépp ñu topp ko, fekk fi Mahdi. Loolu joxe na ci ay mandarga yoo xam ne yu leer la, du ay wax yoo xam ne da koo wax rek ku mu neex nga jékki-jékki fëgg sa dënn ne man la, te defuloo lenn li nga xam ne moom la yonent Yàlla bi wax ne Isa bu ñëwee moom lay def. Léegi ku wax loolu, waxuma sax porter la plainte ne la dem mal wuyu ji ñu entendre la, waaye ay division criminelle ñooy ñëw ba fekk la sa kër, jàpp la, yóbbu la. Ci ban réew lañ nekk? Ci ban maandute lañ nekk? Léegi lii la ñuy def bu créer ay frustration, nit ñi jóg commencé di def yenn yëf yi, muy indi ay fitna yi dox ci yeneen réew yi, ñu naan ay terrorisme, ay nangam sàngam. Mais muus sax boo koy puus ba ci miir ba mu sës, dafay wëlbati ko jàkkaarloog yow. Am na loo xam ne tooñ la te Yàlla bëggul tooñ. Nekk fi di parparloo ci diggante kër diine yi parce que ñii ñoo am mbooloo, ñii ñoo nangam. Yàlla mbooloo yitteelu ko, dëgg moo ko yitteel. Amal ay milliards yi taalibe ñu gëm la, boo nekkul ci dëgg, nekkoo ci dëgg. Du sa mbooloo moo lay tax a nekk ci dëgg. Loolu moo tax kon tey woote ci lislaam, képp ku koy def yaa ngi ci danger bu rëy a rëy. Ñu lay bunnu xatal, di la sonal, te yow lu ñaaw lu ne ñu jël ko di ko teg sa der te kenn du wax. Man mii luñ ma mën a wax fii tey, boo porté woon plainte, plainte ba duñ ko sax déglu. Lan moo tax léegi man buñ ma dalee sama kaw sañu ma man ñu fayul ma, te keneen wax dafay wax rek sax kenn tudd ko ne dañ koo tooñ, ñu jël ay kilifa yu mag yóbbu leen kër jàmbur, ñu jàpp ko yóbbu ko? Loolu ci ban réew lañ nekk? Ñi nga xamante ne ñooy dégg suñu kàddu te nekk ay autorité ci dëkk bi, nañ delloo si waat seen xel, xam ne Yàlla buggul tooñ. Tooñ, tooñ wóorul de. Yàlla, yonent bi bi mu yebal Muaz Yaman, daf na ko: wattaqi daawata al mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Mooy tandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax amul lu dox ci digganteem ak boroomam. Nañ moytandiku tooñ. Bu ñu bëggee jàmm suñu réew, nañ moytandiku tooñ. Tooñ baaxul, jaay doole baaxul. C'est pas parce que da ngay stigmatiser ay nit, nekk fi di leen tuddee lu la neex, commencé di leen jaxaseeg autorités yi, ñoom tamit bëgg lu la neex tax ñuy jàpp ay nit di leen néewal doole. Bu nit tooñee dafa tooñ, ndax yonent bi alayhi salaam moo ne: unsur axaaka zaliman aw mazluman. Sa mbokk bu ngeen nekkee mu tooñ, da ngay d'accord ne dafa tooñ. Def na discours, wax na ay nit, tooñ na ay nit, dugg na seen mbir, waru leen woon wax. Bu doon loolu moo am, da nga naan waaw, suñu mbokk moo ko def, li mu def njuumte la. Waaye nañ xaar ba loolu am. Loolu amul. Jàpp ay nit di leen noggatu, loolu jaaduwul. Te loolu benn mbooloo fii jarta sous-estimé. Foofu rek la ñuy yem. Kon woote jëmale ci njub, woote jëmale ci baax, waaye tamit muñ ci kaw loolu. Ndax ala kulli xaal, képp ku mës a jug di góorgóorlu ci woote ci yoonu Yàlla, dina am noon boo xam ne dina jug ne du ci dal, di dal ci sa kaw. Waaye loolu Yàlla subhanahu wa taala doxalinam la, foofu la jaarale yonent yépp. Yonent bu fi jóg di woote, Yàlla tàggatal ko yoon. Wa kadalika jaalna li kulli nabiyin aduwan min al mujrimin. Bépp yonent bu mës a jóg di woote, Yàlla nee na moom moo koy utal noon boo xam ni noon bu mën a tooñ la, muy ñëw di ko jéem a gàllankoor. Coobare Yàlla ci loolu mooy lan? Mooy yow muy jug di woote, ndax li ngay wax ni dëgg la ci yow wala déet? Ndax bu fekkente ni noon bi jug na ne doo ko fi waxe, jug di dal ci sa kaw, ndax da ngay daal di dem toog bàyyi loolu? Kon nattu Yàlla la. Beneen bi ci des mooy da lay gën a jox jom, ndax bu dee da ngaa nekk ci dëgg, gëm ne li nga nekk dëgg la, mooy dëgg Yàlla ji, di ci woote, nit jug di kër kër yi moom ne day gàllankoor loolu, safaanoog loolu, da nga naan kii neenam gi mu nekk lu mu ko jaral, sama dëgg ji dina ma ko jaral. Beneen bi ci des mooy day gën a may doole dëgg. Dëgg li mu yàkkamti rek mooy nga noonu ko, naan da nga koy jéem a xeex. Ndax dëgg Yàlla jox na ko kàttan, def ci kàttan ak leer goo xam ni jox ko ay firnde yoo xam ne képp ku ànd ak sa xel te muuroo sa xel mii ci ne dañ laa fanatiser, Ba nga tëj sa xel. Am na nit ñoo xam ne dañoo tëj, tëj nañ carrément, jël caabi ji sànni, ne bëggatuñoo dégg, bëgguñu dëgg agsi, dañ koo bloqué. Bu fekkee nit kooku la moom, kooku Yàlla dafa waxoon yonente bi alayhi salatu wasallam ne ko ñooñu faatu nañ, mënoo leen a dégtal. Ki dee, Yàlla ne yonente bi alayhi salaam, ki dee mënoo koo dégtal li ngay wax. Kon bul sonal sa bopp ci zaaru nit yu mel noonu. Lu wax ji leer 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 leer, jóge ci Yàlla, ci yonentam, parewuñ pour déglu ko, parewuñ pour mu dugg ci seeni xol. Waaye bu fekkente ni dañuy xeex dëgg, ñi ko xam jug di ko défendre, da ngay gis ne dëgg jooju day daal di dugg ci xol yi. Ñu si jotul woon sax dañ ciy jot. Kon bokk na ci li nit ki di gën a dem dimbalee dëgg mooy jug di ko jéem a xeex. Saa boo jógee naan da ngay jéem a xeex dëgg rek, xamal ne yaa ngi koy dimbali. Kon loolu moom, nit ku nekk di jéem a góorgóorlu ci yoonu njub, na nga bàyyi loolu xel. Moo tax léeg-léeg buñ naqarlu trop yenn yi, nañ xam ne doxalinu Yàlla la. Naam, neexul nga gis say mbokki jullit di góorgóorlu ci lu baax, di ci woote, ñu leen di néewal doole, di leen di bunnu xatal. Yow la ñuy saaga ba noppi ne la yaay saaga, yow la ñuy tuumaal ba noppi ne la yaay xaste. Maanaa daal lépp yow la. Kenn du la dégg ci lu ñaaw nga koy wax wala nga koy def, waaye saa su ne yow la ñuy tuumaal, yaay wax lu bon, yaay saaga, ngir tiital koy tuutalee ko nit ñi, ngir jaxase la ak nit ñi. Waaye nañ la ñu gën a rek tax ñu gën a vigilant, gën a defar suñu discours, gën a defar suñu nekkin ci réew mi. Ndax am na ñoo xam ne bu seeni pexe antu woon, lii ñuy góorgóorlu ci yoon Alxuraan ak sunna, kon kenn tuddatu ko, kenn waxatu ko fi. Waaye lii Yàlla moom moo ci teg loxoom, Yàlla moom moo ci teg loxoom subhanahu wa taala. Kon léeg-léeg naam naqaru xol bi dina fi nekk, waaye bu ñu désespéré, bu ñu àgg ci désespoir, nañu continuer di am rafet njort ci Yàlla, ci gëm ne ñi ñu jiitu woon, Yàlla nattoo woon na leen lu raw fuuf li ñuy dund di jànkonteeg moom ci jamono ji. Waaye ba ndimbalu Yàlla ñëwee, da ngay sax fàtte ne mës ngaa jaar ci ay jafe-jafe. Te ndimbalu Yàlla mi ngi ñëw, ñun ñoo ko gisul rek. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy saxal seen tànk, sax ci yoonu Yàlla ak ci li Yàlla bëgg, ba Yàlla def ndimbalam fekk leen fa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Ay nit nekk fi ne alquraanu Yàlla ji, sunnay yonent bi alayhi salatu salaam la ñuy topp, ñu jël leen def leen ay noon. Yonent bi moom moo wax ne.